Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, mustamicuuna alkiram, asxaab alsamaaxa, asxaab almaali, fadilatul a'immati almasajidi waljawaamici, ayyuha almustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu aq te di leen bal aq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu noo ngi leen di ziar yéen ñëpp nag, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na nu Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nom Yàlla na nom Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nom Yàlla. Yal na Yàlla tàggat sunu xol ba mu nangu. Yal na Yàlla tàggat sunuy cër ba mu nangu. Sunu yëngatoo, sunuy dal, sunu xol ak sunu xalaat yépp, yal na Yàlla rekk ak lislaam ak ndawam lu baax li mu nuy booleel. Yal na Yàlla tàggat sunuy xol ba mu mën a accepter li ci téere bi yépp, tàggatam sunuy cër ba nu mën koo topp. Yenn yi du njàmbaaru kenn, mbaaxu Yàlla la. Yal na Yàlla boole ci jaamam yi mu baaxee ba nu tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Tabaarakallaa mbokk yi, ginnaaw loolu ñu fi dugaloon nag mooy ñu jéem a ñëw ak yéen nag fi nu yamoon ak yéen. Xam ngeen ne ñu ngi woon ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, mu di yonent boo xamante ni yonent bu baax la, yonent bu bari may, yonent bu Yàlla considéré, di xaritu borom bi subhaanahu wa taala. Toppoon ngeen ñu nag ajjuma jële bi nga xamee ni Ibrahim, waa dëkk ba nee nañ ko ñun daal dañoo am feet gu mag, surtout baayam. Toppoon ngeen ñu ba mu joxe ngant ne moom mënul dem ca xeet feet ga ndax dafa siburu. Ba ñu demee mu jël aw sémmiñam dugg ci yàlla yi gor yépp daaneel ci suuf. Bi ñëwee woo ko di leen laaj, mu ni leen laaj leen seen yàlla yi, comme ñii ñooy seen boroom, ñoo leen bind. Laaj leen leen ba xam ñoom mën nañu waxam ndéet. Ñu jóg ñoom ñépp ni ko fin, bul ñu fontoo, lu tax nga bëgg ñu nga bëgg wax nanu wax yàlla yi te yàlla yi xam nga ne lu ñu wax. Ibrahima ni leen afa taabuduuna min dunillahi maa laa yanfaukum shay'an wala yadurukum. Lu tax ngeen di jaamu lu dul Yàlla, loo xamante ne yorul seen njariñ, mënu leen a jariñ dara, te it mënu leen a lor ci dara. Ñu ne yàng, mu leen uffin waay cim amba uffin lakum wa limaa ta'buduun, yéen ak li ngeen di jaamu fi ca pot jëm leen fële, li ngeen di jaamu demul fenn. Afalaa taaqiluun, xanaa du ngeen am xel. Gis nga Ibrahima ku am xikma la. Toppoon ngeen ñu tamit ba nga xamante ne nii la ñu jële ca jotaay ba mooy daal kii dafa nu yab, yab gi mënu yab nag ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp, ndax yàlla yi nga xamante ni baayam ak baayaati baayam yépp fi la nu fekkoon ñu di koy jaamu ba tey ñun yor ko, mu xëy xëy bëgg fi indi lu bees, nañ ko wan ni yàlla yi ñooy yàlla. Ba ñu d'accordoon ci taal ab sibb jéem ko ci sànni lakk ko. Loolu yi gis ngeen ni la ca Ibrahima waxoon, dégg ngeen ko. Maa ngi doon wax nit ñi, nit koo gis ñaare bu dee chargé de mission, nit ñaa lay tiital waaye yow doo tiital sa bopp. Ibrahima ñu ngi koy taal ab sébb pour jéem ko ci sànni, pour jéem ko lakk.
Ba mu xëm ngir ay moroomam ëllëg kenn bañ a wooteeti lu mel noonu, di ko kompaloo, di ko waajal, waaye moom ma ngay jéem a laaye biir ay mbokkam. Ma doon jël exemple nag Cheikh Ahmadou Bamba, bi ko gouverneur ne dina la sànk, mbokk yépp jooy, ñépp am lu leen naqadi ndax am sa mbokk ak gouverneur général ca jooju jamono na mu meloon ak doole ja mu yoroon ak pouvoir bi mu yoroon, nga xam ne lu mu wax dana ko def, ndax ñi fi jiitu woon ñépp te mu diggoon leen ak sànq, sànq na leen ba nit ñi teg seen bët. Cheikh Ahmadou Bamba di bawal bawal, xamul géej, xamul dex, ñu ne ko daañu la dugal ci mbeex mi, sànq la, teg la foo xam ne sa mbokk du fa nekk, doo gis koo yónni ba nga xam ne duñu sa moroom. Mu mel da cee sawar, bég te mu ca bég ba doon dalal mag ñi nga xamante ne ñoom la àndal. Maam Ceerno ca la bokk. Ceerno mu ni ko Mbàkke, mu ni ko toogal xaar ma ci njaboot gi, maa ngi dem liggéeyal sama borom, bu ma ñëwee ñu añ. Kon ñoom ak sànq lañu gis, waaye moom ak liggéey la gis. Ibrahima mi itam gis ngeen ni mi ngi woo baay bi di waxtaan ak moom, nga déglu ni ñu ko alquran nettalee. Wazkur, yow fàttalikul, fil kitaabi, ci alquran, ci téere bi, yow Muhammad, fil kitaabi Ibrahim, ci téere maam Ibrahim, innahu kaana siddiqan nabiyan, ku dëggu la woon. Yàlla tam mu xamee ne Ibrahima mi ku dëggu la, nee na nabiyan, ma def ko sama déyaale, kon may wax ak moom di ko déy. Gis nga kon dëggu ndekete mën na tax nga jege yàlla. Is qaala li abiihi, ba mu waxee baayam ni ko yaa abati, yow sama baay, dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan. Baay baa ngi ko mere, mi ngi ko jéppi. Baay bi ñu ko waxal ma dégg, mu ne ko lima ta'budu ma la yasma'u wala yabsir. Bàyyi lu tax ngay jaamu loo xamante ni boo ko wooyee du la dégg, wala yubsiru, boo ko xoolee du la xàmmee, wala yughni anka shay'an, mënu laa wàll, mënu laa wàññi dara, mënu laa jëriñ dara, féetewu la fenn, nga jël loolu bàyyi nga bëgg ko def muy sa yàlla. Baay bi ne yàng. Ibrahima ni ko bàyyi, yaa abati, yow sama baay, inni qad jaani min al ilmi maa lam ya'tik, yàlla day baaxe na ma ci xam-xam loo xamante ne foog naa ne yow amoo ko. Fattabi'ni, teg ma dimbali nga topp ma, wala nga déglu ma bokk, ahdiyaka siratan sawiyan, ma oriental ci yoon wu jub xocc woo xam ne di nga am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Yaa abati, yow sama baay, sa doom laa de, waaye rikk waaye laa taabudu seytaan, na nga moytu seytaan de, bul ko jaamu mukk. Inna seytaan, naka seytaane, kaana li rahmani asiya, dafa musa mooy borom bi, dafa musa juyoo ak borom bi, te borom bi mooy ki ko bind. Baay xamal loolu de. Yaa abati, yow sama baay, inni ragal naa, inni axaafu, ragal naa trop, an yamassaka azabun min arrahman, bis boo toppee seytaan mi nga xam dafa moyoon boromam, xalaat naa mbugal mu tar bu bàyyi ko ci yàlla mi borom yërmande dana la dal. Te bu boobaa day fa takkoon li seytaan waliya, seytaane képp mooy mën a nekk sa kafila, mooy nekk sa waliyu. Te seytaane ku mu nekk sa waliyu, yaag moom ci biir safara ngeen di biil. Xanaa wax ji ba mu daanoo mbokk li gënoon rafet mooy sa daqta, wax nga dëgg, sa atabiu ko, dinaa la topp. Waaye xam nga lu mu ko wax? Araaxibun anta an alihati ya Ibrahim, yow Ibrahima, ndax danga amul benn cofeel ci sunu yàlla yi? Ndax danga nanguwul fas yéene woon def ni man mii sa baay wala ni nga doon na sa maam doon def? Na nga fas yéene woon jett sa doq gi su juutal yàlla yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ñun yàlla yi lañu xam, xërëm yi lañu xam, ñoo fi nekk ba nu juddoogul, juddoogoo, ñoo fi nekk ba abadan, lii lañu xam. La in lam tantahi, boo day tolluwul, boo bàyyiwul, boo moytuwul sa bopp ci wax ji nga may wax, la arjuman naka, danaa la dóor ba nga dee, danaa la jam ay xeer, danaa la yeew takk la, wax xale yi ñu dim la dóor ay xeer ba nga dee. Waajur ni Maria, sori ma kàccoor bu bon bi, ma dégg te nga wax ma lool rek. Waaye mbokk yi, nga déglu Ibrahim ni muy yiwe ak ni muy yaroo te ami teggin. Xaala salaamun aleyk, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow. Sa astaxfiruka rabbi, danaa la jégalu sama borom, innahu kaana bi xafiya, ndax sama borom ko am ñeewante la ci man. Waaye nag wa atazilukum, danaa leen sori nag, man dinaa retiré wu, dinaa jël sama distance. Wa ma tad'uuna min dunillahi, ak li ngeen di woote te du yàlla.
Bant yi ak kuur yi ak gënn yi ngeen ni mooy yàlla, man danaa leen sori, danaa éloigné wu trop ci yéen ba ngeen xam ni man bokkuma ci yéen dara. Wa adu rabbi, ma ñaan sama borom, ah danaa ko ñaan, asa ala akun bi du'a rabbi xaf shaqiya. Xëy na ñaan gi ma ñaan sama borom man na am yàlla duma ci alak wala yàlla duma ci mbugal. Gis nga Ibrahima ni mu amee teggin. Xam ngeen ni Ibrahima mii dey mënees na cee roy ci moom lu bari, ndax nekk ci dëgg rek taxul ngay pamte pamte nit ñi, nekk ci dëgg rek taxul nga wan nit ñi maa ne ci dëgg. Déedéet, ànd na ak yar, ànd na ak teggin, waxtaan na ak baay bi, waaye baay bi diggu ko, waaye nag tàggatoo ak moom tàggatoo bu rafet, ne ko nag man daal dana retiré wu, may leen tuuti daal ba man xaw leen a xiddi, ndax man li ngeen di jaamoo duma ko jaamu, li ngeen gëm duma ko gëm. Ñu dem nag kon mbokk yi ca Namruut bun Kanaan bun Kush, nga xam ni mooy saay-saay bu bon bi, di buur bu bon bi. Xaalu ñu nga naan xarriquuhu, lakk leen ko, togg leen ko mu ñor, def leen ko dóom, dafa réew, xale bi dafa xamadi, wansuru alihatikum in kuntum faa'ilin. Ma ngoog nee na fa bada'u yunfiduuna makidatahum fa jama'u alxataba xatta taraakamat akwaamun wa asbaxa kaafiyan li xarqil miyaaxi min annaas. Nee ñuy dajale ay matt, dajale seen pexe, ay gànj, ay gilint yoo xamante ni matt yu dijj yoo xamante ni ñu ngi ko teg comme kuy lakk këriñ, nga xamante ne taal nañu sébi bi taalin woo xam ni safara wi falam bi foo toll di ko séen, nga xam ne picc buy naaw sax ba tiim ko lu mu kawe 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 sax safara mën na laa ajji, ndax falam bu gudd ak sébu bu yaatu, gël boo xamante ne ni mu tàngee jir. Loolu liñ ci jublu woon mooy xëbal ku mel ni Ibrahima, waaye Ibrahima mu xamoon nañ dañ koy rey, waaye nag danañ ko xëbal ba xëbal koo xamante ni bu ëllëgee kenn dootul ñeme woote lu mel na loolu. Loolu lañ ci jublu woon. Taal nañu sébb boo xamante ne foo toll di seen safara wa. Wax naa la ne picc sax bu ko siimee safara yi mën na ko ajji. Ñu xëy xëy yanu Ibrahima indi, fekk ñoom jàpp nañu seen bis sàngam ci la ñuy sànni Ibrahima ci safara wi. Waa dëkk yi ko wër yéen ñëpp na ngeen ñëw, buur bi moo leen woo, ndax dafa bëgg a fas yéene tuurul yàlla yi seen noon bi nga xamante ne moo fi ñëw, te xam nañ ni yàlla yi mer na, te yàlla yi li tax ñu mën a kontaan rek mooy ki def lii, mooy ñu wutal ko bés, takk ko ba mu dëgër, sànni ko ci biir safara wi. Bu ko defee tabaarakallahu li nu bëgg daanu ko am. Yenu Ibrahima indi, ñu takk ko, yeew ko mu ne ngodd, jéng ko. Sunu maam Ibrahima ñu indi ko, ràbb nag benn mbaq. Mbaq mooy espèce su lasper yooyu, moom la ñu def, fas yéene ko def ci biir bu wëndal ko mu xiir rek, ñu ne ko buttu ci digg xeer taal ba. Ñoom loolu la ñu bëggoon. Waaye balaa ñuy def loolu mbokk yi, asamaan jooy na, suuf jooy na, montagne yi ñun ñëpp jooy nañu, malaayka yi jooy nañu, nit ak jinne rek ñoo jooyul. Waaye jooyu asamaan yooyu ak suuf si ak montagne yi, ñoom seen jooy genn jooy rek lañu jooy. Lu nu wax? Ay rabbana ibrahimu laysa fi ardika ahadun yacbuduka gayruhu fa'zan lana fi nusratihi. Dañu ne yow sunu boroom, Ibrahima mii day di sab jaam, planète bii di suuf, laysa fi ardika ahadun yacbuduka, amul kenn ku fa nekk ku lay jaamu, ña fa des ñëpp wan nañ la ginnaaw, ña ci des ñëpp du mooyu nañ la, ñu ngay jaamu leneen lu dul yow. Moom képp de moo fay sa jaam, moom dong moo la nangul, moom rekk moo lay sujjootal. Yow sunu boroom, fa'zan lanaa, digal nu, fii nusratihi, ñu dimbali ko, jox ñu ndigal ñu mën koo dimbali. Ndeysaan, moo tax sunu boroom ni leen dem leen, ku am dimbal kon dem leen ngeen dimbali ko. Malaaka yi jëkk a ñëw, moom la yàlla dénk ndox mi ak taw bi.
Mu ni ko ana xaasinul miyaaxi wal amtaar, man la yàlla dénk ngelaw li ak taw bi. Kon yow Ibrahima, jox ma ndigal ma fay taal bi ci ndox mi ma yàlla jox, su ko defee nii lu nu bëgg dootu sotti. Waaye maam Ibrahima nekk ku dëgër, nekk ku gëm yàlla, nekk ku jokk ci boroomam subhaanahu wa taala. Fii nag lañu gën a xamee sax mbàkk yi baatub iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñaari baat la yoo xam dafa ànd, muy baatu tawxiid ak baatu kii xaqiiqa. Iyyaka na'budu moom mooy sharia, iyyaka nasta'in mooy xaqiiqa. Na'budu moom saa boo ko waxee rek xamal nga yaa ngi existé, yaa ngi fi ba léegi. Waaye nasta'in nag moom boo ko waxee moom jóoru nga, mooy bàyyeeku nga. Ibrahima nag dafa ni leen am ngeen dimbal, man ngeen ko, te bu ku ngeen dimbali mu am dimbal, waaye dimbal leen ma rek ngeen bàyyi ma ak sama borom. Moom mi nga xamante ne moo nar a tax ñu def ma lii, moom mi nga xamante ne moom la moo taxit ma nangu lii, mi ngi may gis, gumbawul, mi may gis de, yàlla ngi may gis. Kon nag bàyyi leen ma ak moom rek, su soobee yàlla lépp dana baax. Ndeysaan ni ki noonu malaaka mi nga xamante ni moom it moo yor ngelaw li ñëwit moom it ni ko téema ëpp ngelaw li mu tasaare taal bi, ndax ñoom li ñu bëgg duñu sotti. Waaye sunu maam Ibrahima ni ko jërëjëf, bàyyil ma xaar ndimbalu yàlla, ndax ndimbal yëpp baax na, waaye ndimbalu yàllaa ci gën. Kon bàyyi rek ma nekk sama borom, xam naa ndimbalam moom mën na yeex, waaye bu ñëwee rek mu baax. Malaaka yi jooy, xam ne kii de ku gëm yàlla la, ku wóolu boromam la. Xam ngeen ni yaa ayyuhal lazina amanu aminu, yéen ñi gëm yàlla wóolu leen ko. Gis nga gëm yàlla ak wóolu yàlla. Ibrahima mi da koo gëm ba pare wóolu ko, xam na ne moos bu yàlla namul mu dee, bu yàlla namul mu lakk, faw insha allahu dana mucc. Waaye nag bu yàlla namee mu lakk, yàlla na mu dee, kenn mënu ci dara. Ibrahima loolu la teel a xam. Te mbokk loolu ñun ñëpp war nañ ci bokk xam ne yàlla yor lépp, yàlla yor lépp. Gaa yi nag ñëw nañu wut ay ponkal, ay këxluus yoo xam ne nii kenn ay comme King Kong, ñëw nag fas yéene sànni Ibrahima ci biir safara wi. Bi ñëw ne ba ñu ko jakk nag yëkkati ko nag, ci la ne Ibrahima nag door a xam nag caaxaan faaxee. Nga nag gis nga noo mën a mel, il faut ngay ñaan sa borom, noo mën a toll itam faw ngay tudd sa borom, di bàkk sa borom. Ibrahima daal ni allahumma anta waahidun fi sama wa fil ardi, laysa fil ardi ahadun ya'buduka ghayri. Mu ni allahumma yow sama borom, yow yaay kenn, yaay kenn ki nekk ci asamaani juróom-ñaar, waaye yaay kenn ki nekk ci suufi juróom-ñaar. Suuf sii ñu nekk muy planète bii, man rek maay ki la fiy jaamu, ngir bëgg la ak nangu la, góoru la ak gëm la. Kon yàlla maa ngi lay déglu rek, maa ngi lay déglu rek. Waaye wax nañu ne Ubay ibnu Kaab nee na bi mu tolloo fii, maam Ibrahima dafa ni laa ilaha illa anta subhanak rabbil alamin laka alhamd wa laka almulk laa sharika lak xasbiya allahu wa ni'mal wakil. Nee na Ubay ibnu Kaab nee na bii maam Ibrahima egsi fii li la wax: amul benn buur bu lu yàlla, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg, ñàkk gaa jaamu ko di loraange, illa anta kurul yow mii sama borom, yow ma jàkkaarlool, subhaanaka tudd naa sa cell wiiw gàcce ngaalaam, rabbil alamin, yow mi xam yaa moom binde fi lépp lu fi dox, yow yaa fi nekk, suuf seeg safara weeg nit ñeeg man meeg lu fi nekk yaay boromam. Lakal hamdu, sama cant ñeel na la, sama ngërëm ñeel na, lakal mulku, yaay buuri buur yi, yaa moom nguur gi, laa sharika lak, bokkoo ko kenn, hasbiyallahu, doy nga ma, wa ni'mal wakiil, te baax nga wéeruwaay, yaa gën a doy ci wéeruwaay, yow ku la wéeruwoo am na ci lu mu wéeru.
Ndeysaan mbokk yi, gisal rek Ibrahima ni mu baaxee ak ni mu gëmee yàlla ak tabaarakallaahu ñii ni ñu amee yéene toroxal ko ak fi ñu ko bëgg a indi. Ndeysaan ponkal ya yeew Ibrahima ba mënu dëgër këng, ñu koy buute mbaay. Xam ngeen buute mbaay? Buute mbaay daawoon nañ ko def noonu bu nekkee ca dëkk ba. Bu clair de lune booba courant amu foon, clair de lune bi ci lañ daan génn. Bu jant bi génne leer nañ dëkk bi dañuy macha allah ñëpp ay génn, mag ñeeg gone yeeg nga xamante ne jant bi day leer, puso sax boo dee nga for ko ndeysaan tabaarkalla. Xale yi dañ daan fo di jal bu jalaan ak yooyu ñu daan def na ay mbu mbànd yu ni mel. Waaw, mbuute mbaay nag moom dañuy jàpp, kii day jàpp ci loxo yee, kii jàpp ci tànk yi, ñu naan la mbuute mbaay loo réere bi cere ko sëb ak dogu mbott moom laa réere bi kësëng. Seet Oustaz Sall moo jàngal boobu li nga loolu macha allah. Bu ko defee nag buñ la nee kësëng rek dañ lay boo sànnee loola, bu ko defee nga ne dër ci suuf jël boobu moom xam naa bala ngaa daanu dana neex loolu, waaye boo laalee suuf moom dara du la jar. Noonu nag lañ doon def moom Ibrahima, dañ koy buute mbaay, di ko buute mbaay ba mu miir ndeysaan rek ñu xalab maam Ibrahima ci biir. Maam Ibrahima ni dir ci digg safara wa ba ñëpp séen ko mu daanu ca digg ba, ñëpp daal di tàccu daal di sar xole ba buur baa ngi taxaw Namrud, jale yaa ngi taxaw, jaam ñaa ngi taxaw, armée baa ngi taxaw, ñëpp a ngi taxaw. Ñu seen Ibrahima ni dumm ca digg safara wa, ñu sar xole daal di yuuxu kontaan lool, ndax booba defe woon nañu ni seen noon bi jeex na, seen noon bi dee na, seen musiba kon jeex na, seen musiba wàññeeku na. Ñoom loolu la ñu foogoon, taxoon nañu sar xolle tàccu, ndax lañu bëggoon nit ñi gis ko mooy def nañu ko, mooy taal ab sibb yeew Ibrahima saa ñu yërëm ko, def ko googu caay-caay, def ko googu musiba ndeysaan. Ñu daal di nag enlever jotaay ba, daal ni léegi buur bi nee na fii ak 2 semaines nañu ñëw nag jeexaat ko. Bu ko defee xam naa war na nekk këriñ balaa booba dana fekk mu seey, ñu door a ñëw nag fay si taal bi nag, door a joxe benn résolution pour gone gu fi waxate lu mel ni loolu ay yàlla kenn la, ñu rey ko ba mu xam ne ñun li ñu nekk caaxaanuñu ko. Ma ngoog. Waaye mbokk yi, yàlla dafa def benn intervention boo xam ne ni bu am solo la, ndax nitam toujours adduna bi yëpp mën nañu àndandoo di la xeex ak di la guncati ak loolu lu ne ñu la koy def, waaye gëmal yàlla rek. Boo gëmee yàlla rek nga xam ne yàlla rek fi ne, yàlla ku ko yónni sab noonu rek yàkkamti ko. Moo tax mu ni wa baad walakin baad an hariati niiraan nazaru wajadu Ibrahima fi jawfiha lam yamassahu suu. Ba ñu toogee ba am une semaine lañu buur bi woote waat nag 2 semaines ci la buur bi woote nag daan nag incha allah bi sàngam ci la ñu dem nag fay safara wa, jeexaat sunu noon bi, sunu noonu yàlla yi, ba xam xëm na wala dafa seey, waaye moom kooku moom existé tul, kooku moom waxatuñu ay waxam. Ndekete booba mbokk yi sunu borom dafa jëflante ak sunu maam Ibrahim alayhi salaam jëflante bu rafet, ndax bi malaaka yi ñëwee naan ko ñaanal sa borom ñu def intervention ndax safara wi baaxul te daf lay lakk, Ibrahima dafa leen nii moom mi tax ñu nar ma def nii mi ngi may gis, kon nag bàyyi leen ma rek ak moom dana ma dimbali, su namul ma dee dana sàkk pexe, su namee ma dee na nga xam ne lii la dogaloon, bu boobaa kenn mënu ci dara, waaye nag soxlu ma daal ndimbalu kenn ku dul moom. Bi ñu yëkkatee Ibrahima ndeke ca booba jamono bi ñu koy sànni, sunu borom dafa def intervention, dafa daal di introsé safara, ni ko yaa naaru, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Hey yow safara, yow laay wax, lu mu yàgg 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 yàgg, kuuni na nga nekk bardan lu sedd guyyu ala Ibrahima, ci Ibrahima mii, bul ko lakk mukk, te bul nekk lu sedd, waaye na nga nekk salaaman, sedd bu ànd ak jàmm, boo xamante ni du congelé, dootul yàqu. Ma ngoog, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Ma ngoog, wax ji ma nga ca suratul anbiya, boo fa demee di nga ko fekk incha allah. Waaye mbokk yi, wax nañ ni sunu boroom subhaanahu wa taala bu waxoon rek yem ci bardan, bañ a egg ci salaaman yi, kon sunu maam Ibrahima fa lay doxe congelé, dootul am te dootul mën a amaat njariñ ci àdduna. Waaye dafa ne bardan wa salaaman. Waaye sunu boroom moo ko wallu ci yërmandeem. Xam ngeen ne safara aadaam mooy lakke, baaxam te mooy lakke ak xëmal ak ñoral, surtout nag matière bu mel ne nit wala matière yu mel ne bant yu ni mel, safara moom rekk ay ci ñoom. Waaye bi ñu ko sànnee, sunu borom dafa daal di ñëw wallu ko ci yërmande boppam ak ñeewante boppam ak lewetam moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla baax, yàlla lewet. Ndax day bu seetaanoon kon moo xam ne safara baaxul ci nit de mukk. Moo tax ñu ne lépp lu nekk ci kaw àddina la nga yor ci pouvoir, yàlla sunu borom mooy kala ko jox. Kon pouvoir yépp yàllaa koy joxe, saa su ko soobee rek mu nangu ko. Bu dee paaka bi nga xamante dafa ñaw bay daggee, pouvoiru dagge bi yàlla la neex, yàlla la soob mu am pouvoiru dagge, mais paaka képp matière la mënta dagge. Te di ngeen ci xam dara bu ñu nee ba ca doomam ji ko yàlla wax ni ko rendi ko, di ngeen xam ne paaka amul pouvoiru dagg lu dul ci ndigal sunu borom subhaanahu wa taala. Bu dee safara la wuy lakke, amul pouvoiru lakke lu dul sunu borom mooy roof ci moom baatub kun fa yàkkun, mu door a am pouvoiru lakke. Kon mbokk yi, nañu gëm yàlla. Gis ngeen safara wi day dafa mel ni kon melul ni sunu safara yi. Sànni la ci sébb 3 semaine wala lu ko ëpp, ñu ñëw kere ba nu ñu ne nañ koy sulli si, raawuxu yudiu wajhuhu bil imaani fansaxu anhu wa tawaaraw an ayuni nnaas. Bi ñu ko séenee ndeysaan di jeqi di jeqi di jeqi di jeqi safara wi lépp di këriñ, ñuy jeqi ba egsi fi Ibrahima tëdd. Bi ñëwee di ko fekk Ibrahima fi mu tëdd ndeysaan, mi ngi tëdd ndeysaan, tëdd ci berceau, tëdd ci berceau bu nooy nepp, jël baaraamam bi di ko nàmp. Mbokk yi, soow di ca génn, mu cay lekk di ca dund pendant lañ ko fa fàtt lépp. Kon nga gis ne kon sunu borom non seulement def na intervention pour bu mu dee, def na intervention pour bu ko safara wi lakk, waaye am na beneen intervention bu fa yàlla def, mooy jox na ko ravitaillement boo xamante ne bu bëggee naan naan, bu bëggee lekk lekk, te du lekk ci lenn loo xamante ni lu ko nit di jox foofu la. Kon mbokk yi, nañu gën a xam ne yàlla rekk fi ne. Na leen doyloo yàlla te wóolu ko. Nun ay jaam lanu yoo xamante ne kenn indiwu fa sa bopp, ku ci nekk dafa am ku la fi indi. Muy kan? Muy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla mooy ki la fi indi. Yàlla mi la fi indi nag, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha. Amul lenn luy dox fii ci kaw suuf lu dul yàlla nee na man maa yor sa wërsëg di la ko jox, maa yor sa dund, maa yor sa dee, maa yor sa feebar, maa yor sa wér, maa yor sa gudd fan, maa yor sa gàtt fan. Amul kenn koo xamante ni yor nga gudd fanu kenn wala nga yor lu dund kenn, amul. Xoolal yontu yàlla Muusaa mi ma doon waxtaanee ci weer yi ñu génn. Kere ba Firaaw ne ku fi judd di liir nanu ko rey, ñu ko ne di rey liir yi, di rey liir yi. Liir bi ko folli këram la màgge. Bala muy màggee këram, yaayam bi ñuy gendarme yi ñëwee di contrôler, dañu ko ni kër gi am na liir bu fi nekk. Bi ñu ñëwee ba ubbi di dugg ci kër gi, ci la yàlla wax ci xel mi, bind ci message ne ko ubbil ci li nga dugal ci sa doom ji. Ba pare nag may ko sakina ak dal gu mu ko mën a bañ a waxe. Mu yëkkati doom ji mel ni kuy rusi aw jën, dugal ko ci biir taal bi, ni ko képp tëj ko ci biir. Ma ne loxo ba ka fa fekk mooy loxo yàlla. Yàlla jalaal wa sa kamaalu, yàlla nekk fépp mbokk yi. Na leen gëm yàlla, na leen ko wóolu. Safara waa ngi takk, cin laa ngi bax, liir baa ngi ci biir.
Liir ba deewul, xamul, xëjul fa mu nekk sax, xëy na bu lakk, non seulement bu lakkul sax, xanaa mënoon naa xëj sax bañ a mën a noyyi ak temps ba fa gendarme yi def, temps ba fa gendarme yi def ngir contrôler loolu. Teewul mu ne nemm ci biir cin li, cin laa ngi takk, liir baa ngi ci biir. Dama ne loolu ñun bu nu ko xasee ba xam, war nañu xam ne kii nu moom kenn la, muy jàlla jalaalu wa azza kamaalu, yàllaa fi nekk. Mbokk yi, na leen delloo yàlla li moom moom, na leen delloo yàlla li moom moom, na leen bàyyi yàlla jaamam ñi, jox ko li mu moom te nu koy jaamu jaamu gu wér te déglu ko. Bu nu ko defee rek jàmm na ñooy. Bu ngeen demee ci Ali Imran, Ali Imran aya 25, sunu borom subhaanahu wa taala am na ñeenti mbir yu mu tegale foofu yoo xam ne bëggoon naa ngeen bàyyi xel ni yàlla mii li mu wax mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg te kenn mënu ko cee jëlee. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulk man tasha wa tanzi'ul mulk mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Benn dafa ni nguur day man yàlla maa koy joxe. Maalikal mulk, man mii di buuri buur yi, tuutil mulk maay fale nguur, maay joxe nguur, maay fal buur, maay fal buur, maay jiital kenn ci yéen muy buur. Man tashaa nag ku ma neex lay doon, moo xam géwél la, moo xam géer la, moo xam séréer la, moo xam tubaab la wala japonais, moo xam joolaa la wala ku mu mën a doon, waaye yàlla mooy seet ku ko neex ci jaamam yi mu jiital la. Taaluuta, Taaluuta ab tëgg la woon, wuude la woon. Keroog ba waa bani Israël ñëwee ci yonent yàlla Samwil ni ko doon bëggoon nga ñaanal nu am buur boo xamante ni dana nu mën a jiite, nekk suñu kilifa, bu nu joxee ndigal ñu dem, bu nu teree ñu bàyyi, nu xeex ngir ñu am suñu souveraineté internationale. Lu leen Samwil wax, dama ragal ngeen ñaan ko yàlla jox leen ko mu sant leen ngeen lànk, ndax da ngeen dëgër bopp yéen waa bani Israël. Ñu ne ko ñun xalaatuñu loolu. Mu leen baax na, dinaa ñaan. Ba mu ñaanee yàlla, yàlla ne ko buur bi ma leen di tànnal de mooy seen wuude boobee ca buntu kër ga, mooy Taaluuta. Te comme dañu xeeboon wuude bi, ndax nee nañu wuude comme moom day ëw rek, te xamuñu ne wuude métier la, moo gën sàcc di wuub sàcc yooyu ko la ko jox jàppal bu mu raw. Xamuñu borom métier. Ñu ni ko mu ñëw ni leen sama borom nangu na ñaan gi. Ñu ni ko lu mu wax, mu ne nee na wuude bii di Taaluuta moo leen di jiite. Ñu ni ko wuude du nu jiite, noo lank an ne la naan lan mu ana fu mu ñu mën a nekk suñu buur, wuude du nu ñoo lank. Xam nga ñoom dèjà commencé nañu indi ay problème, waaye yàlla waxam lu ci dellu ginnaaw mukk. Ñoo ñoom ba mu xëy nañ leen nag gaal ga leen réeroon wala boog armoire ba leen réeroon, nga xam ne ba maam aadamay wàcc jóge àjjana, gaal ga mu wàccee woon, ñi koy donante di ko donante di ko donante ba ci yoon yàlla Muusaa, gaal ga réer leen. Malaaka yi dañ ko wàccee ci asamaan te kër Daaluuta lañ koy wàccee, ngeen xam ne kii la yàlla tànn. Ñu toog ba digg bëccëg dañu seen malaaka yi weex tàll ci kaw asamaan si, yenu gaal gi ñu ko cëpp ci buntu kër Caaluuta, teg ko jox ko trône ba, jox ko jaasi, ni ko yolof yàlla teg. Kon wax ju bari mën naa tax kenn jiitu, influence ak complot ak wax comme ñun ñu ko defee sunum réew daa mën a tax kenn jiite. Yàlla yor mbir yi, yàllaay fal ku ko neex, yàllaa ko wax. Li ñu ciy tudde nag mooy carte yi ñu am tax na noo defee ni carte yi mën naa tax ñu fal, mais yàllaay buur mooy fal buur. Tu'til mulk man tasha, fa la yem déedéet, mu ni wa tanzi'ul mulk mimman tasha. Oustaz Alioune Sall bu ñu koy firil noonu la ñu koy firil tanzi, mu ni ma Oustaz Alioune mu ni ma gis nga tanzi sa boo gee sax nga xam ne dafay métti, neen may foqar ci nguur, yàlla neen may foqar ci nguur mi man tasha, ci ñi ma neex, may seet chef yi ma neex, ñi fi nekk di dictateur di buur, may seet ñi ma neex ma foqar ci nguur ci seen loxo, ne leen du ngeen tus, du ngeen dara, ba nget ngay wër di jooy ak di wër di wër ak a wax di campagne ak a wut ku la falaat. Déedéet, yàlla nee na maa koy foqar ci ñu ma neex, maay fal ku ma neex, may folli. Kon bala nit ñee folli day fekk yàlla folli ba pare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom bu bëggee jaam day woo Jibril ni ko neel jaam ñi, neel malaaka yi ni bëgg naa diw.
Jibril sujjóot rot ci suuf ne ko may de bëgg naa diw, malaaka yëpp sujjóot ne ko ñu de bëgg nañu diw. Mu door a jigal nag jaam ñi nit ñu baax ñi leen bëgg leen diw ndax sama borom bëgg na diw. Diw moom ak lu mu dëng-dëng ak lu mu mën a mel yàlla bëgg na ko. Yàlla nag du bëgg ku dëng, loolooy problème bi. Waaye nag lu nit ñi gis-gis ak ndëng ca moom ak lu nit ñi gis ak matadi ca moom, nan ca respecté rek mbir yàlla ya. Yàllaay fal buur de, yàllaay fal buur, yàllaay fal buur, yàllaay fal njiit. Kon nanu ormal ku yàlla fal, nanu ormal ku yàlla fal. Mu ngoog foofu la yem. Déedéet, sunu borom nee na wa tuzillu man tasha, maay toroxal ku ma neex, bi yadikal xayr, ci sa loxo bu tedd bi, ci sa décision yu tedd yi. Innaka ndax yow yàlla ala kulli shay'in qadir, lépp nga man, yàlla lépp nga man yow. Benn kon foofu moom leer na ni kon yàllaay fal buur, yàllaay folli buur, yàllaay joxe nguur, mooy foqar ci nguur, yàllaay toroxal ko neex, yàllaay teral ku ko soob. Loolu kon leer na nu nañ, yàllaay teral ku ko neex. Am na ñoo xam ne du ñu doon buur mais yàllaa leen teral. Sunu sëriñ si ngeen di gis ñooñu ci lañu bokk, yàllaa leen teral. Sëriñ boo xam ne nii saa wu soxlaa nga ñëw, su wootee nga dem, màggal gaa ngi nii, gàmmu gaa ngi nii, yeneen dëkk yi gàmmu ñëpp taalibe yi nga xam te ne ñoo yaakaar di toppe, gis ngeen ni muy demee. Yaay wut oto bu la yóbbu, yaag sa daayira, xotti sa yére, nuróole, wut saw nag, dem yóbbu sa bâche boo fa amulee kër, xëcc ndox, xëcc courant, 3 fan ya nga fay am wala 4 fan ya nga fay am, wut sa enveloppe di wër sëñ bi pour bëgg koo gis. Yàkkamti woo lu may gis ko ba toog ci wetam ba jooy, làmb la nga yor jox ko ko. Kon nag yàlla nee na maay teral ko neex. Waaw, ndax teraanga jooju da ngay xëy xëy bëgg leen ko iñaane wala nga bëgg leen koo xeexe. Boo ko xeexee sa caaya ci xotti ko. Yàlla la mu def def na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Ña yàllay falit fal na leen ba pare, kenn mënu ci dara. Loolu dañ ko war a xam. Yàlla neen may teral ko ma neex. Kon wax naa la yàllay fal ko la neex, mooy folli, mooy foqar ci, mooy terle, mooy toroxal. Ku ñu fekk ci sa njaboot ni la mandat d'arrêt duut, ngay lapp-lapp ñu daan lay njoñ, sa doom toog, sa jabar toog, ñu naan papa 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 papa, ñu la ci oto bi dagaj na la ràpp yóbbu la. Xam nga loolu toroxtaane mënul paase loolu, toroxtaane mënul paase loolu. Ndogal goo gis nag tànk borom a nga ca. Moo tax ñuy moytuloo nit ñi, borom alxuraan yi di moytuloo nit ñi, dara gën koo daw yaram. Ku ci xalaat loolu rek looy def war na leer, looy def war na leer, looy dugg war na leer. Sa jabar toog, sa doom toog, say goro di dégg, ñépp toog, ñun dareet ñu la kaay wuyu buur, ngay wiil wi ñu ay jaaral fi yow. Am na gaañ yi am ñoo xamante ni mel na nu melokaan waxante ne buñ la xasee jot ordre amatuñ ci yow kersa. Loolu nit ku nekk àdduna na noonu lay demee. Faw ñu am ñu ñuy yara, ñu ñu ragal, faw ñu am ñoo xamante ni ñoom ñoo fiy nekkal yàlla, sinon rek àdduna tukki mënta ñàkk. Ñetteel bi mooy tuuliju layla fi nahaar wala tuuliju nahaara fi layli. Sunu borom nee na may génnee guddi gi ci bëccëg yi, maay toog ba mu yàgg ngeen ne ci guddi lëndëm këruus, mu toog ba mu neex ma, ma dégaase guddi génnee bëccëg, mu leer nañ, ngay dox sa soxla. Ku ko man, ku ko man day na ko def, amul kenn ku ko man, kenn ku ko mën na wax. Waxambaane wii di guddi ku xam fu muy nekk bu bëccëgee, waxambaane wii di bëccëg fu muy nekk bu guddee, kenn mënu koo xam. Kon yàlla képp a fi nekk, na leen respecté yàlla, ormal yàlla ci ay décision. Wa tuxrijul xayya min al mayiti wa tuxrijul mayita min al xayyi, mooy fekk lu dee mu dundal ko, fekk lu dund mu dee mu rey ko. Suuf si léeg-léeg mu wow koŋ di xar, mu jékki-jékki rek taw taw boo xamante ni day naat, ñax mi sax.
Tabaarakallaahu, verte, jur gi lekk ba suur. Léeg-léeg nga gis nit di ko naw, mu taxaw ci seetu bu rafet lool, waaye moog yàlla, moog yàlla ba xëy yàlla nangul lex yaag nopp yaag bët yu rafet yaag yëpp, nga mujj di sëgg di doxe bant. Kooku yàlla rek koy def, kenn du ko def, kenn mënu ko, yàlla rek ko man. Beneen bi des te mooy bi ci mujj, wa tarzuqu man tasha bi xeyri xisaab. Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex, mooy seet ku ko neex mu xëpp la alal. Yàlla jël lu bari jox ñii, jël tuuti jox ñee, ñee mu bañ leen jox dara. Ñëpp dañu bëgg a nekk ci kaw te asam ci kaw te ci suuf, waa suuf man suuf man da ñàkki gaay. Ñëpp dañu bëgg a nekk ci kaw te suuf faw am ñu fi ne. Loolu laa bëgg a wax. Kooku il faut ñu comprendre ko. Yàlla rek a fi ne, keneen nekk fi, yàlla dong nga fi nekk laa wax. Kon nanu xam loolu. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadirun. Tuliju layla fi nahaar wa tuliju nahaara fi layl wa tuxrijul hayya min al mayyiti wa tuxrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha bi xayri xisaab. Sadaqa Allahu asiim. Kooko yàlla, kookoy mawlaana jalla jalaaluhu azza kamaalu. Kon Ibrahima am na firnde bu wér, sànni nañ ko ci safara wi. Kon pouvoiru safara wala wa ñu baaxee woon a xam safara muy lakke, keroog de réer na ko, keroog de mu amul pouvoir, keroog day safara mënta lakke. C'est vrai, Ibrahima fa la nekk, ñu ñëw di ko jeqi, ñëwee bi ko jeqi ndeysaan, tët tët tët, ñu gis xar kanamu Ibrahima mi ngi naan mel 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 leer nañ ak ngëm yàlla, imaan gën a yokk, yàlla nag gën a def bayre nag ci xar kanamu Ibrahima bi, ku ko gis rek kontaan. Gaa ñi nga xamante ne ñoo doon jaamu ko xirim yi ak buur bi dañoo mujj rus, ànd ak gàcce, jatt seen doq yi di yollo yolli, mujj di daw. Bi ñu gisee Ibrahima taxaw ni tëll, yére yi mu yoroon dara froissé wu ci, dara takku ci, mu set wicc génn ndeysaan, leer gi wër ko ndeysaan ak taar bi. Namrud dafa rus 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 rus, gaa yi mu àndoon ko ci ndaw di làqatu, ñetti mooy fu ne waaye jaar di fa jaar. Yàlla nag nii lay def ak i jaamam, nii la mus di def ak i ndawam. Bu rëddee nga far, mu rëdd nga far, daf lay far yow moom ba pare rëddaat ba xam daa ko faram déet. Ngoog loolu lay mbiri sunu borom subhaanahu wa taala ci képp ku ko gëm. Yàlla ku ko gëm rek mu wallu la ba ci lépp nag. Maa ngi teg foofu sama baaraam incha allah, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, ba ajuma jëleen jëm incha allah. Asalaamaaleykum.